نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag ñëwaat nañ ci ku ñu miin, ku réew mi bàyyi xel lool ci wàllu ñaan, wàllu faj bi nga xamante ni amu ci benn morom, ndax macha Allah fu ne la koy nit di woowee ci àddina bi ngir mu leen di defal ay ñaan, di leen di génneel ay sarax, yor ay cangat, wàllu nopp, wàllu kaaraange. Ñu koy wax Serigne Ndiaga Diagne doomu Saalum. Ñu koy wax Ndiaga Diagne doomu Saalum, di Saalum Saalum bu mag. Ñaan geeg faj bi nag mu dollu ko ci ay maamam. Tey moom nañu fas yéene seqal moom waxtaan ngir mu gindi ñu ci wàllu faj ak ñaan bi nga xamante ni ci lay yëngu te mu doon na ko ci ay maamam. Waaye également war a wax ci làmb ji nga xamante ni dimanche bii lay ñëw, dimanche bii ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Li mu ci gis yëpp dinañu ko wax ci émission bi. Dañu koy bàyyi mu daaneel li nga xamante ni moom mooy ñaan gi. Waaw, amin, macha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, la ziar.
Baadu auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel àddina bi yëpp, waaye di ndokkeel kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ndokkeel soppe yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan si site bu màgg bi nga xam ne muy Sans Limites TV. Di leen wax ne képp koo xamante ni yaa ngi jàkkaalu di teewlu suñu waxtaan bi, Yàlla na la kàddu gu fekk si jàmm. Waaye tamit bàyyil émission bi xel te nga xam ne tey danañ fi waxtaanee xam-xam, danañ fi waxtaanee njëriñ, incha allahu rabbi.
Macha Allah, macha Allah. Dafa bëri nag ñu baree bari nga xamante dañuy woote ne dañoo mën a seet, te li olof naan furaas daal di xëddee, mënuñoo seet. Yow mi nga xamante Yàlla daf la may lool ba ñëpp nangul la ko, lan nga ñuy baaxee jaamu Yàlla ci wàllu seet bi nga xamante ni ci ngay yëngu ak faj bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy waxaat. Parce que nit ki lépp loo xam ne da nga see nekk, nga dem ba doomu aadama yi ràññeeles na lii da nga koo man, kon loolu na nga santaat Yàlla te xam ne nekkul ci yow, waaye loolu lépp ci Yàlla la. Ndaxte seet damay wax ne ñëpp ñi ngi koy woote woon na ne mën nañ ko, waaye dafa am loo xamante ni manqué nañ ko. Parce que seet dafa bëri ay façon. Seet bëri na ay façon. Waaye pour nga nekk si koo xamante ni da ngay dem ba nit ñi ràññeele si, foog nga bëri ay façon seet yoo xam ne da nga koo xam. Parce que Yàlla dafa bind lépp si juróom-ñaari fan yi, muy dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi. Te juróom-ñaari fan yooyu tamit bu ci nekk am na tur Yàlla boo xam ne moom la àndal, bu si nekk am na biddiw boo xam ne moom la àndal, bu si nekk am na rawxaan boo xam ne moom la àndal, bu si nekk am na tamit loo xamante ni muy turu jinne yi àndal. Léegi nag soo xamee loolu te doomu aadama yi juróom-ñaari fan yooyu mooy daw ci weer bi, mooy daw ci at bi. Kon loolu soo ko xamee te juróom-ñaari weer, juróom-ñaari fan yooyu tamit si nga mën a leen ñaanalee doomu aadama bi. Waaye loolu tamit na nga fekk tamit nga xam tabian, na nga fekk nga xam almu adat, na nga fekk tamit nga xam li nga xam ne mooy almu ndujóom, muy wàllu biddiw. Soo xamee loolu di nga mën a xam fan ngay jaar doomu aadama pour ñaanal ko. Te léegi bu fekkee xam nga loolu nag, si ngay doog a jaar, si ngay doog a mën a xam seet boo xamante ne seet bu wér la. Am na ñoo xam ne tamit dañuy seetlu ci wàllu ramlu, waaye am na ñoo xam ne dañuy seet si wàllu ndox ak yeneen yeneen yoo xamante ni bëri na. Waaye tamit li ma leen mënta wax mooy listixaar tamit am na, nga xam ne da ngay toog bu guddi nga def say ràkk ñaan Yàlla, Yàlla wan la. Loolu tamit am na, mu nekk loo xam ne seet boo xam ne bu wér la, boo xam ne sunna dëggal na ko. Waaye daal li may wax mooy képp koo xamante ni jëflante na ak ñun xam na suñu mën ak seet, waaye képp koo xam ne tamit bëgg naa xam ñun suñu mën ak seet, fexeel nga déggante ñu incha allah rabbi, su boobaa danañ la wax lu leer ci loo xamante ni mooy wàllu seet.
Macha Allah, mi ngi noonu di Ndiaga Diagne, di doomu Saalum, ñëpp xam ko macha Allah ci wàllu seet. Seet gi nag amu ci morom. Numéro téléphone baa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, boo leen ko woowee téléphone fépp foo munti nekk nag ci àddina bi moom ngay jot en direct, amul intermédiaire, mu daal di lay seetal, génne la ay sarax. Wàllu kaaraange gi nga xamante ni réew mi dafa jaxasoo, wàllu nopp tamit, lan nga ci baaxi jaam Yàlla yi?
Waaw, wàllu kaaraange dafa am solo parce que dañoo toll jamono jo woo xamante nii képp koo xam ne amoo kaaraange rek mën nañoo wax ne sa mbir du dem. Waaye yor nañ si loo xamante nii képp koo xamante da ngaa bëgg aaro ak fépp foo nekk ci àddina, képp ku la mënti xeex nga xamante ne su la xeexee moom dina tal boppam, am na càngat bu ñu lay liggéeyal boole ko li nga xam ne mooy garabu kàdd. Kàdd nag ku nekk xam na ne moom dafa bëri dégg, te ku nekk xam na ne sax kàdd dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Képp koo xamante ni daal bëgg nga ku la liggéey moom gis ko, suñ la liggéeyalee càngat boobu boole ko xasam kàdd mu nga jëfandikoo, képp ku la liggéey dana tal boppam. Waaye tamit am na yeneen lu ñuy liggéey tamit ci wàllu ubbeeku. Bu fekkee doomu aadama ubbeeku bu gaaw nga bëgg si wàllu am-am, ci wàllu teraanga àddina, parce que dañoo toll jamono bi boo xam ne Jot na pour nit ñi am pour mën a dimbale seen bopp waaye dimbale seen waajur. Gis nga càngat bii ngay gis nii nga xamante nii sax da nga fekk am benn jaamu Yàlla boo xam ne moom lañ koy liggéey ci loolu lay dox. Mu nekk càngat boo xamante ni 4 fan nga koy sangoo.
Macha allah.
4 fan yi nga koy sangoo nag, da ngay jublu penku benn fan bi, beneen fan bi nga jublu xarfu, beneen fan bi nga jublu sa côté ndeyjoor, beneen fan bi nga jublu sa côté càmmooy. Mu nekk ñeenti xibla yi. Boo ko sangoo dana am jaaro bu muy àndal nga xam ne 4 fan yi nga koy sangoo, boo paree ñi defal la li nga xam ne mooy sarax bi. Képp koo xam ne jëfandikoo ko yow ñàkk dina pare si yow. Képp koo xam ne da nga bëgg a siiw, képp koo xamante ni fekkee bayra rek nga bëgg, képp koo xam ne da ngaa bëgg entreprise ba nga nekk ñi gën la fa respecté, képp koo xam ne da ngaa bëgg këyit, lépp loo xam ne daal da nga koo bëgg rek, soo ñëwee si càngat bi suñ la ko defee da nga si gis résultat mu ànd ak sarax yi. Mu nekk càngat boo xamante ni dañu koo jox te góor gu ñu ko jox nekk góor gu mag goo xam ne Saalum, ñu tuddee ko li nga xam ne mooy Fathul Kamal, mooy ubbeeku boo xam ne bu mag bi. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk wàllu ubbeeku kaay bii nii.
Am na solo, am na solo, macha allah, am na solo, am na solo sëñ Diagne. Waaye bu ñu ñëwaatee ci wàllu seet bi, ndax nag saa su ne bu ko réew mi laajee da ngay xoolal réew mi, xool ni muy doxee, muy wàllu tàggat yaram, wàllu politique. Wàllu tàggat yaram, xam nañu dimanche Balla Gaye ak Boy Niang dañuy bëri. Démb ñu doon def face to face fële ca TFM, Boy Niang ñëwul. Ci wàllu seet, nan nga gisee absence Boy Niang bi? Ñenn ñi ne wàllu mystique la ak yooyu.
Alhamdulilah. Làmb dafa nekk loo xamante ni mënul ñàkk mystique. Amul benn làmb boo xamante ni mystique mënul si ñàkk. Waaye man làmb yi dama ciy gis loo xamante ni amaan na sax kenn gisul ko si. Man nag sama xam-xam dama ko wóolu.
Loo ci gis sëñ bi?
Parce que làmb ji boo xoolee dañ ne le premier la.
Janvier.
Le premier muy fan bi njëkk ci weer bi njëkk ci 2023. Léegi fan bu njëkk muy un, muy benn. Dama lay jox xam-xam pour yow muy dégg nga xam ba pare ma wax la nag li ma gis ci làmb ji muy benn. Premier mois bi tamit muy benn tamit mu nekk ñaar, kon 1 plus 1 lan la? 2.
2.
Demal ci 2023, 3 plus 2 lan la?
5.
5 la. Nga bàyyi 0, 0 du dara. Léegi 5 boobu noonu plus ko ci 2 bee ne ci kanam, loolu lan la?
7.
7. 7 plus 2 yi nga njëkkoon am Mun na jox la 9.
Jox la 9.
Kon làmb yi dafa taxaw ci li nga xam ne mooy àddatu 9.
Maanaam?
Arab di ko wax tisan. Kon gis nga chiffre 9 boobu dafa am loo xam ne moom lay joué ci làmb ji. Xam nga démb Boy Niang ñëwul ci làmb ji.
Est-ce que waaw ñëwul.
Am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñ lan moo ko teree ñëw ci làmb ji, waaye moom amaan na sëriñam jox ko tegtal boo xam ne ne ko bul dem ci li nga xam ne mooy face to face boobu. Parce que mbir la te baati la, te yaakaar naa ñëpp gis nañ tamit papaam dem ci benn garab di am lu mu fay dóor, am lu mu fay daaj, di tudd turu Balla Gaye ak turu yaayam. Kon loolu tamit baatin la. Ma wax la ne gis nga chiffre 9 boobu, ñun am na luñ ci liggéey loo xamante ni ci làmb ji. Mais loolu nañ ko def code sax ba ci kanam. Mais chiffre 9 boobu, képp ku xam chiffre 9 boobu wala bépp sëriñ bu ko xam, képp ku jëflante yow si ñoom ñaari mbër yooyu, kenn mooy jël ndam li, mooy jël ndam li. Parce que su boobaa dina aju mbër mi na peese boppam ba xam poids xam ñu génnee ko sarax. Làmb ji sarax moo ci maye ndam.
Làmb ji sarax daal moom.
Sarax moo ci maye ndam. Na mën nga def mystique nag dem fu nekk, mystique am na solo trop, waaye sarax bis ba moom sarax moo ci génne mbër. Te loolu incha allah ci kanam danañ la leer la lan moo waral sarax bi di am foofu noonu.
Macha allah, mais làmb ji gisuñu ay coow ak yooyu, parce que ñu ngi naan làmb ji promoteur bi daa feebar rek, coow li dina si bare rek, ñuy wax sax ay ñàkkum bakkan ak yu doy waar daal. Sa maaraay, sa mbokk maaraay ñu ngi koy wax loolu, loo ko gisee yow?
Waaw, li ma ciy wax, xam nga làmb moom ku nekk xam na ne dafa ànd ak mystique. Te mystique am na fu muy toll foo xam ne surtout yenn mystique yi loolu day aju, day soxlawu deret. Bu fekkee génneeloo ko moom, su boobaa moom dana ko génneel boppam. Moo tax ki nga xam ne mooy promoteur ak bépp promoteur bu dul bii nag, képp kuy tëgg làmb, yow jugal sa bopp ba pare. Surtout làmb yi nga xam ne dafa am coow. Ku nekk xam na Balla Gaye ci ni mu toll ci réew mi, ci àddina bi. Ku nekk xam na Boy Niang ni mu toll. Kon képp ku koy tëgg war nga fekk nga jug sa bopp ci wàllu li nga xam ne mooy kaaraange. Soo ko amul mën nga am ay jafe-jafe. Képp koo xam ne yaa ngi dem sa làmb yi tamit, na nga fagaru sa bopp ci wàllu kaaraange, na nga fagaru sa bopp ci wàllu sarax. Loolu laa leen digal.
Macha allah, message baa ngi noonu. Bépp amateur wala supporter wala sénégalais sax buy dem di arène nationale dimanche bi di ñëw, na nga fagaru génnee ay sarax yoo xamante ni dina la mën a musal, ndax làmb ji bari mystique la. Waaye tamit nee na làmb ji ci sarax, maanaam victoire bi daal clé bi sarax lay doon. Numéro téléphone baa ngi noonu: 78 161 87 06, 78 161 87 06. Wolof dafay wax naan wër-wërloo boo gis yàgg-yàgg daje, te daje bi nag tey la, ndax ñun dañ laa yàgg wër, ndax xam nañu réew mi dañu lay bàyyi xel, di la wóolu. Ñu gis nag sa digganteeg ñi nekk bitim réew, macha allah, ba daanaka bu ñu ñëwee fii téléphone bi du sonné, day sonné tout le temps, audio yi, témoignage yi, sa digganteeg ñi nekk moodu moodu yi nekk bitim réew, ndax ñoom dañ leen di faral di nax nag lu bëree bëri. Te nag yow mi nga xamante ni macha allah say ànd daaw ak say ànd ren ak say ànd suba, xam naa ne benn lay doon. Noo loo ci loo leen di nuyu daal, loo leen di wax?
Waaw, mbokki Modou Modou yi, maa ngi leen nuyuwaat, di leen ziarwaat, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne maa ngi jëfandiku ak ñoom, maa ngi jëflante ak ñoom ci xam-xam bi nga xam ne ñu ngi koy sàkku si man. Te ñu ngi sant Yàlla nag, parce que bu nekkutoon lu wér amaan na duñ ànd ak ñoom ci ànd bu yàgg. May waxaat tamit foofu di laasiwaat sama mbokki sëriñ yi, parce que gis nañ fan yi ci ginnaaw ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi wax te li ñuy wax dara amu si, ñu yóbbu leen vaar. Waaye dama leen wax le na ngeen fàttaliku ci aay buy Yàlla di wax naan wala taqulu ne inni fa'ilun salika xaddan ila an yasha Allah. Nit ki lépp looy wax rek na nga ci boole incha Allah, te na fekk mu nekk loo xam ne lu wér la. Parce que dafa am benn waay boo xam ne dañoo mos a jëflante ci wàllu ñaan, ci wàllu noob, nga xam ne danañ si ñëw ci kanam. Mu am koo xam ne dafa ma envoyé photom, envoyé am ay audiom ci xaalisam boo xam ne lekk na ko te liggéeylu ko dara. Mu naqadi ko trop, mu jooytu ma ko, Yàlla def ñu jëflante ci ba mu gis ci résultat. Kon sama mbokki sëriñ, maa ngi wax ne nañ ragalaat Yàlla te jëflante waat ak suñu mbokk yi jëflante bu rafet. Parce que dafa am benn borom xam-xam bu wax ne kam min zuhurin fil ardi majhulun fil samaa'i, kam min zuhurin fil samaa'i majhulun fil ardi. Mu ne bëri na ñoo xam ne ñi ngi nekk ci kaw suuf siiw trop te nit ñi xam leen, waaye boo demee ci pays Yàlla yi xàmmee wuñ leen. Parce que foofu pays Yàlla ba nga mën a wax ne kun rek Yàlla ne fa yàkkun, foofu dafa am looy nekk mu doola mën a nekkal. Mu ne bëri na ñoo xam ne tamit ña ngi siiw foofa, waaye ñu ngi ci fii ci kaw àdduna te nit ñi xamuñ leen. Kon nag na ngeen xàmmee ñi nga xam ne ñooy ñaan ak ñi nga xam ne ñooy naxante.
Nga xàmmee leen dóorkat yi, ma leeral ko mu gën a leer, xàmmee leen ñi nga xamante ni ñooy def li nga xamante ni mooy xam-xam bu wér te wóor. Ndax nag am na ci sa naataangoo koo xam ne day yëngu ci wàllu jamono ji, mi ngi ci kaso bi. Démb lañu ko arrêté ndax ay plainte yu bari yu tegu ci ndoddam, ay ñoo xam ne dafa lekk seen xaalis ba léegi ba démb ba sànq fayu leen dërëm. Xam naa nag waxtaan bi comme yow temps bi dafay xaw a xat si yow. Dañuy ñëw rek ni xaar ñu jël li nga xamante ni bëgg nga ko jaaxamee baaxee jaam Yàlla yi. Lan ngay dolli ci waxtaan bi wala loo xamante ni amaana bëggoon nga ko wax te laajuma la ko?
Waaw, li ñuy dolli ci waxtaan bi rek mooy mbiru noob. Parce que noob bëri na ñoo xamante ni soxla woon nañ ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi ko ajuwul seen diggante seeni patron. Am na ñoo xam ñu ngi ko ajuwul seen diggante jëkkër ak seen jabar. Am ñoo xam ñu ngi ko ajuwul seen diggante ak seeni doom. Waaye ñun nag Yàlla daf ñu see may ñetti xam-xam yoo xam ne yu bokkul la.
Macha Allah.
Benn bi ci xam-xam Alxuraan la, nga xam ne ñun dañ ko xam jàng ko. Beneen bi ci xam-xam li nga xam ne suñu mbokk pëli la, ñu gëstu ko si ñoom. Benn bi ci xam-xamu soose la. Boo demee ci Alxuraan, dafa am aayoo xamante ni benn bi mi ngi wax naan lan huwa qaahirun fawqa ibaadihi. Beneen bi ñu ngi koy wax fa bu xitalazi kafara, nga xam ne bu fekkee nit ki da nga ko bëgg a tàggat, parce que nit ki mën koo bëgg sax mu bëgg te fekk yow mënoo ko wax dara mu def ko. Waaye nit ki nga tàggat ko ba lépp loo bëgg ci moom am ko. Gis nga suñ jëlee ñaari aayo dañ ko liggéey ci benn xaati mu salas, dugal ko ci li nga xam ne mooy doomu kaani xeeñ lañ koy dugal. Bu fekkee ne ku góor nga bëgg a tàggat, si béjjënu bëy bu góor lañ koy def. Bu fekkee ne ku jigéen nga bëgg a tàggat, ñi def ko ci béjjënu bëy bu jigéen, am luñ ko kaske dugal ko ci ron foo xam ne day tàng, moo xam ci fu ñu toggee la wala loo xam ne ànd la, boole ko di ko wér. Loolu duñ ko defal ni 3 jours te ki ngay tàggatu amoo li nga bëgg si moom. Beneen bi ci wàllu fas lay nekk. Buumi foqe di la ñuy ut def ko ñetti fas, nga xam ne boobu loolu xam-xamu soose la. Mu nekk lu wér loo xamante ne dañ ko gëstu, nga xam ne da nga koy fas ñetti fas-fas ci nga bëgg moom ngay fas, dugal ko ci butéel, comme butéel yi nga xam ne moom nga gis, butéel yi si nga koy dugal. Soo ko ci dugalee da nga ciy def meewam nag, waaye meew mi dafa am heure boo koy ut. Meew mi suba teel nga koy ut, suba teel balaa nag yi di wëtti ngay ut meew mi. Soo ko utee, liggéey bi kañ nga koy def? Da ngay bàyyi ba xamante ni nag yi ñu ngi jox si waat. Gis nga nag gétt lu muy rëy rëy, seen daaj lu muy bëri bëri, nag bu nekk xam na daajam.
Dëgg la.
Gis nga soo ko liggéey ba pare, fexeel nga gas benn daaju nag ba mu xóot, nga jël butéel bi suul ko fa, bàyyi ko fa. Loolu 3 jours du ko am, buy woy rek comme bal bu tàkk lay mel. Beneen bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee si suñ mbokki pël yi, loolu da ngay dem ci àll bi lu ñuy wax gaj ak doogoot.
Gaj ak doogoot.
Gaj ak doogoot, képp koo xam ne yaa ngi Saalum wala nga xam ñaan Yàlla laa xam nga loolu. Soo demee da ngay tiim garab gi, da nga koy xar ci digg bi. Soo ko xaree nga jël côté ndeyjoor bi, jël xànc bi, da nga am loo xam ne moom nga siy jat ci ki nga bëgg a nopp, nga def ko ay fas. Soo paree nga suul ko foo xam ne day tooy wala nga sëf ko fu diis. Ñetti xam-xam la yoo xamante ni képp kuñ ko defal loolu échec du ci am ci wàllu nopp. Képp koo xam ne bëgg nga say jëflante ñu, soo ñu wooyee ñu defal la loo xam ne résultat nga siy gis. Te ñu ci jëflante ñëpp gis nañ ci résultat. Beneen bi tamit dañuy wax ci li nga xam ne mooy wàllu ngóora. Bëri na ñoo xam ne sonal na leen, muy mag di xale.
Dëgg la.
Parce que nekk na lu lëmbe jamono ji. Yaa ngi dégg? Te bëri na ñoo xam ne tamit ba léegi ñu ngi siy nax nit ñi, parce que dafa am ñoo xam ne ci pexe la ñuy demee, te mbir mi xam-xam la, du pexe. Gis nga xam-xam si ngay mën a def Yàlla dogal ci mu mën a am. Mais pexe fajul dara.
Gis nga li nga xamante ni mooy renu li nga xam ne mooy keng, gis nga ko nii. Ñun joxuñ ay sunguf, joxuñ dara, mi ngi nii, renu keng la. Soo demee ci àll bi Saalum, ren bii fa muy nekk pour nga gas ko problème la, dafay dëgër. Mag ñi moom lañ daan jëfandikoo, duñ mos a ñàkk li nga xam ne mooy kàttan. Soo demee ci aayatul kursi yi, yaakaar naa ku jàngul sax dégg nga aayatul kursi yi, nga xam ne aaya léemu la. Boo demee sa baat bu mujj ba, wala yautu xifsuhuma wa huwa aliyul azim. Azim googu noonu soo ko xisaabee, bu fekkee ku xam ilmu adala, soo ko xisaabee mook lu ñuy tuddee awra góor muy sàkkara, ñoom ñaar seen lim ñooy tolloo. Seen lim mooy tolloo. Am na loo koy liggéey ci lim boobu noonu, boole ko li nga xam ne mooy renu keng bii nii nga gis ne moom lañ xooñ ni nga xam liggéey jàmbur la. Képp ku ko jëfandikoo, ñu wax la ñaata jour nga koy jëfandikoo ak ñu ngi koy jëfandikoo, doo ñàkk kàttan. Bu fekkoon nga ñàkk ko, Yàlla dina la ko may. Bu fekkoon ne ñàkk woo ko, doo ko mos a ñàkk. Xam-xam bu wér la, incha allah.
Parce que macha allah, macha allah, wax ji am na solo, gàtt na, leer na nañ. Ndax nag sëriñ ki nga xamante ni moom mooy Ndiaga Diagne, doomu Saalum, di ñu koy wax doomu Saalum, ndax Saalum Saalum bu mag bi, boo xoolee garab yi nga xamante ni daal na koy wax sax, xam ni Saalum Saalum piir la. Ñaan beeg faj bi, jàng bi, lépp mi ngi koy doonee ci ay maamam. Sëñ bi, lan ngay daanelee, ñu joxe rendez-vous ba beneen yoon?
Waaw, li ñuy daanelee, am na benn point buñ junjooñ ci wàllu làmb ji. Ci chiffre 9 bi. Nga xam ne chiffre 9 boobu dafa am lu muy synchroniser ak sarax bi nga xam ne moom la war mbër bi war a def pour am li nga xamante ne mooy ndam.
Ndam bi.
Gis nga chiffre 9 boobu, am na aaya yoo xam ne moom lay àndal. Mën naa si junj ñaari aaya pour ngeen xam ne man li may wax xam-xam la, nekkul lu may toléré. Yaa ngi dégg, dafa am aaya yoo xam ne si xëccoo lay dox. Dafa am aaya yoo xam ne képp koy xëccoo rek, da nga ko war a jëfandikoo. Aaya yooyu moom ngay calcul. Yaa ngi dégg? Soo calculé aaya yooyu, soo calculé aaya yooyu, da ngay dagg xaatimu li nga xam ne mooy juróom-ñeenti kër, muy 9. Yaa ngi dégg? Dafa am aaya yoo xam ne ci loolu rek lay dox. Soo ko calculé ba pare, si ngay dugal li nga xamante ni mooy adat yooyu noonu, boole ko turu mbër mi. Am na li muy àndal, mbër mi sangoo ko, nga wax ko su ko sangoo pare wala balaa mu koy sangoo, na peese poids xam, mu wax la ñaati kilo la am. Su xamee amee ñaati kilo la am, am nag yenn xeetu mbayteef yoo xam ne moom lañ ko ciy génneel sarax. Képp koo xamante ni supporter nga sa mbër bu jëfandikoo loolu, xamal ne yow bis boobu doo am gàcce. Sa mbër far force bu làmb ji amee day nekk li nga xam ne dafay am, amul sikk sàkk nag. Incha allah.
Macha allah, macha allah, kontaan nañ ci waxtaan bi. Ñu joxe rendez-vous ba beneen yoon.
Waaw, ni ngi nuyu ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan ak foo mënti nekk ci monde entier bi rek, ñu ngi lay nuyu. Di la wax ne seen mbokk la, Serigne Ndiaga Diagne, doomu Saalum, nekk koo xamante ni Saalum mooy baasam. Foofu la jàngee, foofu la defee lépp, foofu la gëstoo xam-xam ci ay ron mag yoo xam ne lépp mi ngi ko utee si ñoom. Di leen wax ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jëflante ak ñu roy, soo ñu woowee si numéro bi di ñu wax, di ñu jot. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Numéro téléphone baa ngi noonu.
Daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah, numéro téléphone baa ngi noonu du 78 161 87 06, 78 161 87 06. Mi ngi noonu nag ci baaru écran bi ñu daal di koy affiché, muy Serigne Ndiaga Diagne, doomu Saloum. Ñu kontaan noonu lool nag, temps bi moo ko matewul, moo tax ñu këf tuuti ci temps am rek daal di koy déggante. Mo jamono ji nag may wax ak yéen, mi ngi Ndakaaru, ndax dafay baagante diggante Ndakaaru ak Saloum, ndax nag bagage yu baree bari ak reen yeeg yooyu fa la koy faral di wutee. Ñu leen jox rendez-vous, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان